أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Tey ñuy jël benn tomb bu ñuy wax salaatul xawf, mooy julli ku ragal, julli goo xam ne ko koy julli dafay yëg ci moom ragal. Benn sabab la boo xam ne xëy na la ko waral mooy xare la, walla lu mu yaakaar bu génnee loolu dana dal ci kawam, walla ay noon, walla loo xamante ne aju na ci. Julli ragal nag danañ ko xaaj ñaari xaaj. Xaaj ba ca jiitu mooy xawfun sadid laa yatamakkanu fihi l insaan min alsalaati itlaaqan. Ragal goo xam ne ragal gu tar la ba doomu aadama bi du ci mën a julli comme nu mu normalee, loolu munta nekk. Mu ne su boobee, su fekkee boobu am na, fa haza yusalli ala xasba xaalihi, sawaun salla waaqifan aw wa huwa yajri, sawaun kaana ila alqibla aw ila gayriha. Mu ne kooku nga xam ne mi ngi ci tiitaange gu metti, tiitaange goo xam ne jéggi na dayo ba mënta julli ci façon bi nga xam ne moom lañu xam. Ñu ne kooku dafay julli comme ni mu ko mënee, moo xam day julli moo ngi taxaw, wala day julli di daw, wala jublu na xibla wala jubluwul xibla, l'essentiel que day julli. Waa mbokk yi, lañu waxan ci ku feebar rek, su fekkente ne julli yegg na foofu ci ku feebar, tey julli yegg ci kii nga xam ne dafa ragal, ñu ne ala kulli xaal nu mu mun a mel da ngay julli, moo xam da ngay julli di daw, moo xam da ngay julli di dox, danga jublu xibla wala jubluwoo xibla, lu ci mën a nekk julli du la wàcc. Ba ca tegu mooy iza kaana al insaan fi xaalihi xawfihi, fi xaali xawfihi yatamakkan min aadaai solaa. Kii moom dëgg la dafa ragal, waaye mën naa julli, mën naa julli taxaw joxe julli gi comme niñ ko mënee. Su boobaa ñu ne waa ji fa yu addi salaatul xawfi, dafay julli julli koo xamante ne ku ragal la. Mbokk julli di julli ku ragal, tushra'u salaatul xawfi ala kulli qitaalin mubaahin ka qitaalil kuffaari. Yoonal nañ julli ragal ci xeex ak yéeféer yi, kooku dañ ko yoonal. Tusra'u salaatul xawfi fi kulli qitaalin mubaahin, bépp xare la boo xam ne diggante julli di la ak yéeféer yi, su boobaa yoonal nañ ca ka nga xam ne moom mooy julli, mu daa di julli julli ku ragal. Dalil bi nag xam ngeen ne alquranul karim la. Sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko yoonal ci téeréem bii di alquranul karim, wàcc ab aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu nisa aaya 102. Borom bi ne ko wa iza kunta fihim fa aqamta lahumu salaata, su fekkee yaag ñoom yéena nekk, nanga leen jiite ci julli, faltaqum taifatum minhum maaka, na lenn ci mbooloo mi xaaju daa di ànd ak yow, ñeneen ña des fal yaaxuzu aslihatahum, nañu téye seeni ngànnaay, fa iza sajadu fal yakunu min waraikum, ñoom bu ñu sujootee nañu nekk seen ginnaaw di leen wattu. Kon Julli gi dafa am dalil ci alquran, waaye am ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullik ragal. Yonent bi julli na ko ñeenti yoon, julli googu nga xam ne mooy jullik ragal. Ñeenti yëpp nag nekk ci ay xare yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ji na ko ak ñooñu nga xamante ne ñooñu ñoom ñooy yéeféer yi nga xam ne ñooñu la doon xareel. Mu nekk ñeenti xaaj yoo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam xare na ko ñeenti xare yooyu. Mbokk jullit yi, ijmaul umma tamit ànd nañ, mooy jumhurul ulama muttafiquuna ala anna hukmuha baaqin. Jumhur dañoo ànd ne atte boobu te mooy atte julli ku ragal dafiy des, baaqin. Ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu fi des la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Sart yi nag ñi nga xam ne moom mooy sart julli ko ragal mooy an yakuna al aduwu wa yuxillu qitaalahu. Nee na noon bi daal di ñëw, noon bi bu amee, bu fekkee am nañ noon, su boobaa julli ragal am na. Su boobaa nag comme julli ragal am na, loolu dafay am. Ñaareel bi mooy an yaxaafu hujumahu alal muslimina xaala solaa. Ñoom jullit ñooñu sax ñu ragal buñ demee bay julli, noon boobu dana leen songu. Su boobaa dañuy julli julli koo xam ne atte ragal la. Am na melokaan buñ koy jullee, sifatu salaatul xawfi. Waaw, lan mooy melokaanu julli ku ragal? Mu nekk ñeenti melokaan yoo xam ne sax na ci shariatul islam, wala juróom, dem sax ba juróom benn yoo xamante ne sax na ne noonu la ñuy jullee julli koo xamante ne dafa ragal. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, bu fekkente ne lii lépp sax na ci diine lislaam, lii lu muy wane mooy màggaayu julli. Julli moo màgg màggaayu koo xam ne feebar du tax nga bàyyi ko, ragal du tax nga bàyyi ko, ak situation lu mu tar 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 tar, yow jullit bi munoo bàyyi julli. Kon sopp nañ jullik ragal, ki nga xam ne moom mooy julli julli googu, buy julli mu daal di yone ngànnaayam, bañ a sàggane boppam, ndax kat alxuraan moo ne fal yaxuzu xisrahum wa aslihatahum, nañu jël seen ngànnaay, waaye wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax, takku, bañ a yàccaaral, bañ a yaafuus. Mbokk jullit yi, ba ca tegu mooy salaatul xawfi fi safar, mooy julli ku ragal ci tukki. Léeg-léeg nit dina nekk ci tukki mu ragal a julli ndax ay bagaasam wala àll wala place bu lëndëm wala la ca aju. Su boobaa dafay julli julli ku ragal. Yu baaxu fiiha al qasru, su boobaa dagan nañ na ci moom moomu nga xam ne moom moo tukki te mu war a julli julli ragal, daganal na ci moom sax mu daal di julli, daal di wàññi julli gi. Bépp julli gu mu doon julli ñeent, may nañ ko ko mu daal di koy wàññi. Mbokk jullit yi, salaatul xawfi fil xadari, julli ragal ci teew koo xam ne tukkiwul, loolu tamit dagan na, jaiz. Su fekkente ne laaj na ko, noonu ñoo wàcc ci barab bi, wala ay bukki wala ay gaynde wala luy fàddaate moo dugg ci dëkk bi, su boobaa nit ñi mën nañoo julli julli ragal. Wala barab ba ndox ma nekk moom moo am ay jafe-jafe ba kenn mënu faa dem, su boobaa jullit bi mën naa julli julli atte ku ragal. Ñoo ngi doon wax sànq yoonal gi nga xam ne ijmaa yoonal na, wala melokaan gi nga xam ne yoonal nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy julli jullik ragal. Ñu ne am na juróom benn melokaan yoo xam ne nit ñi mën nañ koo jullee jullik ragal. Waaye juróom benn melokaan yooyu yëpp nag benn imaam mooy am, nit ñi rek ñoom ñooy ñëw di julli di xaaju. Su xaaj bi jullee dem, beneen xaaj bi ñëw julli ak imaam bi, benn imaam dong lay am, comme ni ko alquran waxee, Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp. Di soññ mbokk jullit yi ci 10 fan yi ñu nekk, muy 10 fan yoo xam ne bépp xeetu jaamu Yàlla bu nit di def rek mën na kaa profito ci bëccëg yi wala ci guddi yi, jàng alquran, def ay azkar, woor, tudd Yàlla, rawatina kàbbaar yi ñu bañ koy fàtte. Doomu aadama bi moment bu nekk war nga koo mën a def. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu nangul ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.